Ñu ñëw ci nettali juróom-ñeenteel bi. Am na ñaar ñu mës a indi ay kaamil ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo. Mu ni leen lu ngeen ci jublu? Kenn ka ni ko dañu ko def ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Ka ca des nakk nakkal. Sëriñ bi ni ko yéena ko bokk. Daa di leen defaral cere ju ànd ak soow. Siiw na. Loolu danañ ci xam bu wér ni lu waay di def da ko war di def ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi itam boo gisee muy laaj lu bari nangam loo ci jublu, day mel ni day bëgg ku nekk di sellal pas-pasam bu wér bala moo def dara, ndax moom ci jëmmam am na fu muy ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu may ko ak sellug yéene ci lépp lu muy waaj a def, te moo di li jud bi niyatin lada ibtidaai shay'in fa anta waahibu ihtidaai. Ba tey sëriñ bi loo gis mu di ko jëfandikoo ci ñam yi, xamal ni lu baax la ci diine ak wér-gi-yaram. Moo tax soow ak cere ji mu leen defaral, ku ko man di jëfandikoo danga am ak wér-gi-yaram, ndax cere moom sax na ci hadiis yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni moo gën ci ñam yi. Soow itam gis nga ni mooy dund bi Yàlla subhaanahu wa taala njëkk a jox nit ci àdduna, te it bokk na ci dexe àjjana dexuk soow, wa anhaaru min laban walaahu aalam.